Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ali, ñu gis Jibril ne yaayam dafa xaalis bi ñu ko joxoon doon ko ketal pour mu faju, moom la noosee, moom la ilee mu jël ko jox ko mu faju, waaye yaay ji daf ko jël di cakkaay di ko noosee, yaay ji dafa bëgg noos, loolu moo tax mu accusé ko de sàcc.
Jibril moo wax loolu?
Waaw.
Ah, Jibril moo ne yaayam xaar kajoon bi ñu ko defaloon dafa jël xaalis bi di ko noose. Ah ok, waaw, bu dee Jibril moom wax dëgg ne fa Yàlla da ngay jàpp ne dafa feebar, daa toll diggante.
Ku feebar loolu yëpp dina ko wax.
Waaw, mais attends.
Kon yow kon Ali, kon état de santé Jibril intéressé wul famille.
Non.
Parce que yow nan la ñuy dajale jox la ndimbal nga war a dem faju ji, nga jël xaalis di ko Waaw, plus sax.
Somme bi toll na si 10 millions. Plus. Ëpp na 10 millions. Yaayam noosee ko si diggante bu gàtt boobu, yaay Jibril la mën a noos nag. Nañ waxante dëgg, am na yenn yoo xam nag xel a koy mottale. Jibril da ngay jàpp ne dafa feebar rek. Feebar rek yaay Jibril, sa doom bi nga jur sukk jur mu toll si diggante, sénégalais yi ñëpp yërëm ko, génne seen xaalis def mu toll si 10 millions ak lu teg, nga jël ko noosee ko. Ah kon kooku war nañ kooku ban xeetu yaay la tamit. Man de ah damay jàpp ni Jibril moo feebar rek. Bu dee 10 millions mat na 10 millions et quelque te jëluñu Jibril yóbbu ko mu tukki dem faju ji boobaak léegi tamit lu ñu war a samp laaj la.
Mais yaa ji génn na def sorti de.
Dina def fukki sortie ak juróom kay. 10 millions lu teg kuñ ko tuumaal. Mais lan moo tax Jibril ba ñu joxe cagnotte bi ba léegi yóbbuwuñ ko mu dem faju ji, wala rendez-vous bi moo amagul wala dara?
Peut-être xëy na.
Jibril est-ce que nekkuñu ci loolu moom tam mu yàpp ne dañoo lekk xaalisam Jibril, wala dafa bëggoon jox xaalis bi moom tam mu ñege naayoo ko xelam gën a dal wala?
Yow kii nekk si métti war a faju di ñege ñaayoo xaalis.
Waaw, mais yaayam lan moo tax kon tamit ñu tee mais.
Ah nee na yaay ji dafa bëgg noos.
Waa léegi ak d'accord, léegi Jibril ak yaayam xam nga lu leen di àtte. Yaa jël sama xaalis, jëluma ko, mais génneel xaalis bi 10 millions ak lu teg, andil ko fi mu tëdd, ne ko Jibril 10 millions yaa ngi nii. Wa ilaa bu fekkee da nga commencé di ci def ay kii pour utal ko rendez-vous mu dem fay faju ji, nga andi papier ne ko Jibril preuve ngi nii. Bu ko defee moom mu soulagé wu. Waaye 10 millions ak lu teg nag bu Jibril toogee tëdd rek ni moom yaayam moo ko noosee, yaay Jibril mun naa noos. Nañ waxante dëgg, man damaa jàpp ne nag Jibril tawat moo ko jàpp moo tax muy wax. Mais nit doo jur sa doom ñu defal ko cagnotte mu war a faju wér nekkaat en bonne santé, nga ne da ngay lekk xaalis wala da nga koy noos. Loo mën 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 noos noos noos, wax dëgg ne fa Yàlla ñiy dem Vogue ak Baara Mundi, nu mu tudd te hôtel boobu King Fahd Palace ak yooyu di fa fanaan, ñooñoo la dàq noos.
Gars yi ñoo ngi live entre doom ak yaay, xam nga maanu wuñu.
Ñàkk maanoo ngi noonu. Sénégal moom wax dëgg ne fa léegi TikTok lu ñu war a tëj la ci réew mi.
Ah lu tax?
Fi ci la ñuy yàqantee koo xamante ni say yoon nekkul si mbiram. Waaw, damay laaj tey jii Kaliphone bu taal laay fam ni ñëw leen Jibril yaayam 10 millions yañ ko joxoon da koo noosee, après moom lu muy siy gagné?
Ah peut-être xëy na am na ci ay information yu yoo xamante ni yu leer na yoo xam ne dina ko mën a expliquer sénégalais yi.
Moo ko war a wax ci famille te boo demee kër ñoom Kaliphone fii Dalifort la xaw.
Yaa ngi tooñ de.
Non, damay wax boo demee fii fi mu dëkk fii, wax dëgg ne fa barke Alxuraan booy xool di lijjanti am na cas bu gën a sérieux bu Jibril bu nekk seen biir famille te taalul live wax ko. Nañu suturaalante, bàyyi gor yi ñuy yàq fii. Ku ci nekk sa famille wala néeg bi nga yow am na lenn loo xamante ni moo nga fa te bëggoo mu jëm kaw. Barke Alxuraan karim ami ñang man mii ngay laaj ci yëfi Jibril, sunu famille wala kër ga ma dëkk am na lu gën a rëy feebaru Jibril te barke alxuraanu karim andiwu ma ko ci penc wax ko. Yow mi may laaj loolu da nga ko andi ci penc wax ko. Nañu suturaal gor ñi. Di nga ay góor yoo xamante ne te ñi live ñëpp nekkuñu fi. Ñun Sénégal xaw ma kañ la ñuy muus, kañ la ñuy màgg, neewuñu fi de.
Waaye wax nga ko léegi, nee nga siiw du jaami borom.
Waaye
Wax nga ko léegi de.
Waaw, loolu man mooy siiw. Bërki de moo njaay xale boobu Binta mécanicien génnu fi, kenn xamu ko woon. Mais ñoom liñ taal waaw boobu biñ koy live kooku siiwul woon. Nañ ut leneen liñ def. Ñoom foofu ñu nekk ñu ngi fay gagné seen vidéo, bu ko defee ñu taal seen live toog, ñun nag ñu topp ci di am diw indil diw nekk ci Am na gor ñoo xamante ne yàq nañ leen ba bëggatuñu ñëw ci biir réew mi. Wala ñu gàddaay dem. Lan moo ko yàq? Live yi ñuy live TikTok di waxalante, te ñoom ñooñu di live léeg-léeg ñu dalante seen biir. Keroog Adamo gis nga ko bi muy moo Kalifone, maa la ëpp lii, amoo lii, si puxus nga fanaan, kër laa dawal, oto laay dawal, di dem bay weerante si seen bopp. Day am. Tey jii xam nga mu ngi noonu bul bitu nañ bàyyi ay live TikTok yi. Bu nit fee yaay Jibril da ngaa lekk 10 millions sa doom yiñ ko may, mayuñu la ko, Jibril lañ ko may te dañ ko ko may pour mu faju ji. Bu dee noonu la demee, waaye génneel 10 millions yi bu dee yaa ngi ko yor, andil ko ko, won ko ko, xelam dal.
Tegal ko preuve.
Bu dee commencé nga si def ay yëf, andil ko ay facture ak papier ne ko lii lañ ci defagum ak lii, xelam dal mu xam.
Ah, maire bi génn na def sotti, xam naa dina leeral.
Dina def fukki sorte ak juróom, parce que 10 millions kuñ ko jiiñ noos moom, wax dëgg neex fa Yàlla mën ngaa noos. Bu dee loolu lañ ko jiiñ pour noos moom, wax dëgg neex la. Man nag ak lu munti am damay jàpp ne Jibril dafa feebar, parce que si situation bi mu nekk la, dafa tawat te mun nga jàpp ne waaw, feebar bi moo ko jàpp mu jiiñ yaayam 10 millions yi.
Feebar bee ko jàpp.
Waaye 10 millions yi daal bu dee ñëwoon na, andil na yaay yaadoo defoon.
Teg preuve.
Waaw, yaadoo Yàlla na ko Yàlla yërëm xaar ko, génnee millions yi teg la def ne millions yaa ngi nii, deru bébé Eva 7 sénégalais yëpp encouragé ko, ñaanal ko moom bébé Eva.
Amin.
Kon yaay kii ñu ngi koy xaar si koppar yooyu tamit mu def noonu rek, bu ko defee jàmm ne ñooy. Waaw, boobu benn problème.
Ñu jëm ci kaw Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye. Gis nañu barki démb Mbaye Sy ba muy ngénte gisuñu fa Wally Seck, coow lu bëri yoo gars yi ne waroon na ñëw ndax ay mbokk lañu te ku nekk rek sa morom bu xewlee war nga mën a yegg si. Bëri na coow nag ndax def na Wally Seck def na ñaari soirée yoo xamante ne aussi gisuñu si Mbaye Sy Ndiaye. Gars yi nag am na ñu ne Mbaye Sy bàyyi na. Ali nag loo gisee loolu? Kon te yow yaay chroniqueur bu mag bi.
Waaw, kii Waly ak Mbaye Sy Ndiaye dafa ñëwaat léegi si lu ma wax, lu ma doon wax léegi rek, mooy que ñoom ñoo bokk seen faramaareen la xaw ma, ñoom ñoo su problème amee ñoom ñaar entre ñoom xam nañu quoi. Mais comme ñoom ay personnage public lañu, am na leen loo xamante ne nag wax dëgg ne fa Yàlla sénégalais seen xel la ñu yor di ko xalaat, parce que Waly, je peux pas concevoir que Met Shop bi muy takk jabar bopp fii, Met Shop xaritu Waly la, Mbaye Sy Ndiaye pardon magu Waly la, ñoo bokk seen benn deret, ñoo ko bokk.
Cousin Wally.
Mbaye Sy kee xaritam la, xarit nag wala li ñuy wax gën a jege gën a yey, xarit dina gën doomu ndey, dañu koy wax. Mais
Mais Ali, est-ce que Wally amul empêchement tamit?
lu mën a nekk la, parce que Waly Seck ku ko xam ci geste yu baax yi muy def, non non non, loolu garaawul.
Waaw, gars yi ñoo ngi naan lu tax ñëwul, ñu tax ñëwul, mun na am empêchement.
Li nga wax léegi dafa am solo, mun na am empêchement. Waly fii way yi mu fi way Mbaye Sy Ndiaye, Ngumba Anta Njombe Ndiaye, ndeelaa nga tuubaay nelaw, loolu dafa neex. Bi mu koy way da ngay xam ne ki mu koy way nii daf ko yëg, dafa yëg Mbaye Sy. Waly ak Mbaye Sy dañoo bëggante, ñoo bokk seen bokk. Mais bu Mbaye Sy defee ngénte Waly ñëwul, pour wax la xelu sénégalais, Waly ñëwul, ñu ne lan moo tax Waly ñëw, parce que ngénte Mbaye Sy bi man maa fa woon, li ñu doon xaar yëpp mooy Waly ñëw, Waly ñëw, Waly ñëw, Waly ñëw. Gisuñu Waly, gisuñu jabaru Waly, maa ngi fa woon, gisuma Aline Seck, gisuma Bintu, gisuma Babacar, gisuma Mohamed, wax dëgg ku dee ak sa bàmmeel, gisuma leen.
Mohamed.
Musicien Ramdaan yi gis naa leen fa, ñoo ngi fa woon. Waaye gis naa Tumaani Njaay mi nga xam dafa jege Waly, gis naa ko fa, gis naa fa Youssou Dieng Sala, ñoom ñoo ngi fa woon. Mais lan moo tax Waly ñëwul, ay frère am ñëwul? Parce que gisuñu leen ci image yi, moo tax sénégalais yi di laaj. Te Waly keroog ba Met Shop di takk jabar bopp dafa dem, li xew mi xat-xat dem na ba jël micro way fa. Loolu nag mooy andi polémique.